Salaamaaleykum mbokk yi ñuy déglu ak di ñu topp ci réseaux sociaux ci bu mu jokkooy, ñu ngi am mbégte teewaat fii ci seen kanam, di tàmbale di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di ñaanal ñi nga xamante ni dañoo tawat, Yàlla fëgg seen bopp ba nu mën a jóg, ñu nekk ci ay jafe-jafe, Yàlla génne leen tamit ci jafe-jafe yooyu. Di fàttaliwaat rek ni émission yi ñuy def ñu ngi koy dippee Sunu Yaakaar, te ñi ngi woon ci téereb Injil bi nga xamante ni Macë bokk na ci ñi ko bind. Macë doonoon ab taalibe. Su sunu jàng bu weesu bi gisoon nañu naka la Yeesu woowee fukki taalibe yi ak ñaari, yónni leen. Ginnaaw bi ñu leen yónnee tamit joxoon na leen sañ-sañ ci kaw jàngoro yi, maanaam ñu faj jàngoro yi, feebar bu nit mënoon am, taalibe yi amoon nañ sañ-sañu faj ko, ndaxte Yeesu joxoon na leen ko. Joxoon na leen it sañ-sañ ci kaw rab yu bon yi, maanaam bu ñu fekkee nit koo xam ne rab moo ko jàpp, mën nañ koo tàqale ak rab boobu. Bu ñu fekkee nit koo xam tamit dafa dee, Yeesu joxoon na leen sañ-sañu tamit dekkal nit kooku, ngir mu doon ay firnde ci xibaar boobu ñu xam moom lañ doon waroon yegg ak nit ñi, muy nguuru Yàlla bi nga xam te ne jegesi na te ñuy woo nit ñi tuub seeni bàkkaar. Dinañu xool tey ginnaaw bi leen Yeesu sante loolu, lan moo toftalu ci loolu. Ci Macë saar 11 bi, ba Yeesu joxe fukki taalibe yi ak ñaar ndigal yooyu, mu jóge fa ngir dem jàngale ji ak waare ci seeni dëkk. Gis nañ Yaxya yónnee na daldi laaj Yeesu. Gannaaw loolu Yaxya dégg ca kaso ba jëfi Almasi bi, mu yónni ci moom nag ay taalibeem, ne ko: ndax yaa di ki war a ñëw, wala dañoo war a xaar keneen? Yeesu ne leen: dem leen nettali Yaxya li ngeen gis te dégg ko. Gumba yaa ngi gis, lafañ yi dox, gaane yi wér, tëx yi dégg, ñi dee di lekk di dekki, te néew doole ñaa ngi dégg xibaaru jàmm bi. Yow mi sa ngëm yolomul ndax man, barkeel nga. Bi nga xamee ne taalibe ya Yaxya yónni woon ci Yeesu dem nañu, Yeesu daldi wax ak mbooloo ma ci mbirum Yaxya ne leen: lu ngeen seeti woon ca màndiŋ ba? Xanaa barax buy jaayu ci ngelaw li? Kon lu ngeen seeti woon nag? Nit ku sol yére yu rafet? Waaye ñi sol yére yu rafet ñu ngi dëkk ci këri buur. Lu tax ngeen génn nag ngir gis ab yonent? Waaw, wax naa leen ne ëpp na yonent. Yaxya male moo di ki ñu waxoon ci mbind mi naan: maa ngi yónni sama ndaw mu jiitu la, te xàllal la yoon ci sa kanam. Ci dëgg maa ngi leen koy wax, ci li jigéen jur ku sut Yaxya mosula feeñ. Waaye ba tey ki gën a ndaw ci nguuru Yàlla aji kawe ji moo ko sut. Ci li dalee ci yonent ci jamono Yaxya ba léegi, nit ñaa ngi góor-góorlu ngir dugg ci nguuru Yàlla, te ñi sawar ñoo ci am alal. Ndaxte li yonent yi wax ak li yoonu Muusa tëral ñu ngi doon dox ba keroog Yaxya di feeñ. Te Yaxya moomu, su ngeen bëggee nangu li mooy Ilias bi waroon ñëw. Déglu bu baax, yow mi am ay nopp. Niti jamono ji nag lan la leen mën a méngaleel? Ñu ngi niroog xale yu toog ca pénc ma di woo seeni xarit, ne leen: liital nanu leen ak toxoro te feccu leen, woyal nanu leen woyu dëj te jooyu leen. Ndax Yaxya feeñ na, lekkul naanul, ngeen daldi ne dafa ànd ak rab. Gannaaw gi nag doomu nit ki ñëw na, lekk naan, ngeen daldi ne kii daal bëgg na lekk di naan biiñ tey xaritoo ak juutikat ak i boroom bàkkaar. Waaye li xam-xamu Yàlla di jur mooy firndeel ne dëgg la. Yeesu gëdd na ay dëkk. Gannaaw loolu Yeesu daldi gëdd dëkk yamu defe woon la ëpp cay kéemaanam, ndaxte tuubuñu seeni bàkkaar. Mu ne: dingeen torox, yéen waa Korasin ak waa Betsayda, ndaxte kéemaan yi ma def ci yéen, bu ñu leen defoon ci dëkku Tiir wala ci dëkku Sidon, kon réccu nañu bu yàgg, xëppoo doom, sol saaku. Waaye maa ngi leen koy wax, keroog bés pénc ma Tiir ak Sidon ñoo leen di tane. Te yow dëkku Kapernawum, ndax dees na la yëkkati bu kawe? Déedéet, dees na la daane bu suufe. Ndaxte kéemaan yi ma def ci yow, bu ñu leen defoon ci dëkku Sodom, kon mu nekk ba tey. Waaye maa ngi leen koy wax, keroog bés pénc Sodom moo lay tane.
Woote bu mag bi. Ci jamono yooyu le Yeesu wax na lii: Yow Baay, boroom asamaan ak suuf, maa ngi lay sant ci li nga nëbb yëf yi ñi am xam-xam ak ñi am xel te xamal leen gone yi. Waaw Baay, ndaxte looloo la neex. Yeesu teg ci ne: Sama baay jébbal na ma lépp, te kenn mun na xam ma doom ji ku dul baay bi. Kenn it mënula xam baay bi ku dul doom ji ak ki mu ko bëgg xamal. Ñëw leen ci man, yéen ñépp ñi sonn te diis, dinaa leen may noflaay. Jébbalu leen ci man te jàng ci man, ndaxte lewet naa te woyof, te dingeen am noflaay ci seen xol, ndaxte sama kilifteef lewet na te sama yen diisul. Waaw, fii lu ñu mën a tënk rek mooy Yaxya nekkoon na ci ay jafe-jafe, nekkoon kaso. Ginnaaw liggéey bi nga xam te ni moom la ko Yàlla sosal, maanaam artu nit ñi ñu tuub seeni bàkkaar. Ci biir artu yooyu mu doon artu nit ñi, artu na yenn kilifa ci seen doxalin ba loolu yóbboo ko kaso. Mu yónnee nag di laaj Yeesu ndax moo doon ki war a ñëw wala dañu waroon xaar kenn, ndaxte moom it jamono jooju amoon na xel ñaar ba doon xaar sax ñu ñëw rëccal ko wala goreel ko ci kaso boobu noonu. Mu yónni ay taalibeem. Yeesu tontu taalibe ni leen: Dem leen ne Yaxya, gumba yi ñi ngi gis, lafañ yi ñi ngi dox, ñi feebar ñi ngi wér, te néew di doole yi ñi ngi déglu kàddug Yàlla. Maanaam ci tënk rek, Yeesu waxoon na Yaxya li nga xamante ni loolu moo ko indi woon, mi ngi ko doon def, mi ngi ko doon doxal. Yeesu tamit méngale woon na liggéeyu Yaxya ak Yaxya ci li nga xamante ni moom mooy ñi nekkoon ci kaw suuf, ni ci li jigéen jur amuloon ku sut Yaxya, waaye mu jeexale rek ni ci biir nguuru Yàlla ki ci gën a tuuti moom moo sut Yaxya. Gis nañu tamit ni nga xamante ni Yeesu noonu la geddee woon yenn ci ay dëkk yoo xamante ni dafa nekkoon di waare, di woo nit ñi ñu tuub seeni bàkkaar, nit ñooñu tànqamlu ko. Mu jël misaal sax ci yenn dëkk yoo xamante ni amuñu woon xéewal boobu, maanaam ñu artu leen laata mbugal dal seen kaw, ba xamal leen ni su doon dëkk yooyu artoo nañ leen ni ñu leen artoo yéen, dëkk yooyu sax ba léegi dinañu wéy di am. Gis nañu tamit ni mu Yeesu def woote bi nga xamante ni mooy woote bu mag bi. Yeesu nee na nañ ñëw ci moom ñi nga xam dañoo diis te sonn, moom dina leen mooy noflaay. Yenam diisul, yenam woyof na. Donc ci tënk loolu lañu mën a tënk ci saar bi nga xamante ni mooy saar 11 ci téereb Macë, ci li nga xamante ni moom la Yeesu bëggoon xamale ñi nga xamante ni ñoo ko doon déglu. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen fàttali rek ni mën ngeen jokkoo ak ñun ci numéro yooyu ngeen di gis. Numéro yi am na WhatsApp. Mën ngeen jokkoo ak ñun tamit, bind seeni xalaat ci suufu njàngale yi nga xamante ni ñu ngi koy def. Ci noonu dinañ mën a weccoo ak yéen xalaat, tontu ci seen ay laaj, wala tamit gën a mën a wéyal ak yéen njàng yi nga xamante ni ñu ngi koy def. Na leen Yàlla barkeel yéen ñëpp. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox dox daje ci yeneen i bés, ci yeneen i gëstu. Na leen Yàlla barkeel. Jërë ngeen jëf.